Jërëjëf mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi ñuy suivre, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane bu baax a baax. Mbokk yi, tey jël si nañ ndaanaan muy Bébé Elton. Bébé Elton, xam ngeen ne coow la làmboo. Bébé Elton mu bëre ak mu ñàkk bëre. Tey nag mbokk yi, fi ñu ko fekk ak fi ñu ko daan fekk wuute na. Tey ñu ngi ko fekk fi nga xam ne moom mooy Parcelle, ñoo fekk ko ci écurie Rock Énergie bu Modou Xarañ Loo nekk. Tey Bébé Elton fi leen ko jël si muy entraîné. Xamuñu nag ginnaaw bi ñu ko dàqee école de lutte Balla Gaye, ndax dafa démissionné foofu ñëw fii wala dafa ñëw pour entraîner fii. Tungu ne du teew ñuy nataal, loolu moom dina ko leeral, mais l'essentiel daal mooy fekk nañ ko ci écurie Rock Énergie, moom muy entraîner, fi lañ ko jël see tey. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo mbokki téléspectateurs yi. Bébé Elton, maa ngi lay nuyu di la.
Waaw Fallou, maa lay fay, di nuyu sa caméraman bi, di wax baatu onze billah bismillah inna wali Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Seere Fall. Ginnaaw buñ sant Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi sant suma ñaari waajur, di sant suma Serigne Sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, di ñaanal suma papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, di ñaanal suma yaay, Yàlla na dem ba fekk suma njëriñ, di sant waa école de lutte Rock Énergie yëpp, di sant Pambay, di sant Pambay sama doom yaay Mbacke Faye. Waaw, di sant sama doom day Vetop, macha Allah, di ko félicité ci ndam lu mu jógee, di sant waa Rock Énergie yëpp. Waaw, di leen ñaanal Yàlla na nekk ci jàmm. Ñu fi am combat ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal ndam. Ñu amul combat, Yàlla na leen Yàlla defal combat, Yàlla may leen ndam. Ku ci mel ni këll gi dafa am combat, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Ku ci mel ni Karbala, waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ci kàttanu Yàlla, waaw.
Macha Allah, Bébé Elton, coow li bari. Bébé Elton dëkk Géejawaay. Bébé Elton dindi boo xamante ni day wax, nit ñi di ko déglu. Saa yu waxee ay kàddoom day génn, bu génnee day xaw a am lu muy def, ku ci nekk di wax. Ñu dégg ay kàddu yu jib ci Lamine Golo, mu ne Bébé Elton dàq nañ ko ci écurie bi. Tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Rock Énergie ngay entraîné. Da nga jógee ci écurie Balla Gaye ñëw écurie Modou Lo wala?
Waaw, macha Allah, loolu la Yàlla dogal. Maanaam gis nga àdduna Yàlla moo ko moom, te lu rafet dafa gën lu ñaaw. Waaw, en tout cas maa fi may waxee, maa ngi sant waa Rock Énergie ñëpp. Waaw, di sant bépp lutteur bu fi ne. Man xale laa, mais dama am vision, am fu ma teg sama bët. Yaa may dégg, Géejawaay laa dëkk, maa ngi ñaanal waa Géejawaay ñëpp. Képp ku fa luñ bëgg ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla def. Parce que man ni ma mel waa Géejawaay la, mais maanaam macha Allah, waa équipe Rock Énergie aw ma seen fay. Barke Serigne Touba, parce que dañ maa bëgg, parce que fii laa entraîné combat bi passé. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Kon damaa ñibbi sama kër rek. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Kon Bébé Elton ñëw na Rock Énergie, c'est officiel.
Waaw, mais bien sûr, ñëw naa Rock Énergie te c'est sama doom day, sama sa waay moo ma dalal. Waaw, Veto moo ma dalal ak Karba ak gaay ak Mbacke Faye ak gaay ñoo ma dalal, macha Allah. May félicité Modou Lo, le roi des arènes, macha Allah. Waaw, moom suma xarit la, suma lépp la, Yàllaa ñu boole. Waaw, maa ngi ñaan daal Yàlla na jàmm yaa, parce que lamb lépp coow la, mais Bébé Elton moom moo ànd ak coow. Gars yi nañ ko xamee noonu. Waaw, Bébé Elton moom moo ànd ak coow, lu mu def coow la. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Xale laa, tontonte waruma. Waaw, dama gëm sama bopp, am vision, am fu ma teg sama bët. Waaw, di liggéey nag, xam nga boolewuma dara ko wax, parce que dama bëgg a teral sama waajur, parce que sama yaay mag la aussi, ma am ay rakk yu jigéen ak ay mag yu jigéen. Waaw, ñoom ci man lan yaakaar. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla nañ dund ba ma leen di teral, parce que looloo ma dugal ci làmb.
Mais Bébé Elton, lu tax chaque jour muy bëgg ñuy coow ci moom, ñuy bëgg muy wax ci moom, chaque jour muy def? Bébé Elton, le fait que mu jógee Géejawaay ñëw Parcelle, jógee école de lutte Balla Gaye ñëw école de lutte Rock Énergie, tey coow loolu foo jëmee waat coow li?
Waaw, mais loolu sant Yàlla la, parce que làmb ak coow ñoo ànd. Làmb ak coow ñoo ànd, Fallou, barke Serigne Saliou Mbacke. Mais nit maanaam tey jii nit ki fépp foo gis sa bopp rek war nga faa mën a dem, parce que ñun ay xale lan, ay ndaw lan, du yoon ñuy tontante kenn, parce que suñ dimension ak suñ dayoo ci làmb de donte xale lan, dépassé nan ay xama tontante wala ay xiiroo ay ŋaayoo, déedéet.
Mais est-ce que newuloon ci sa communication?
Déedéet, non, man maanaam tey jii dama nekk Géejawaay, dëgg la, xam nga jóge naa ci combat, xam nga maag Cheikh Niang, Cheikh Niang mën na daan ku dul Bébé Elton. Waaw, Yàlla may ko ndam, xam nga ma doon jaay làmb ji, xam nga mu neex, Affaire par la suite, xam nga, ma communiqué noo xam waruma ko woon a communiqué. Waaw, def naa lu ma warul def, génn naa jéggalu waa Géejawaay parce que man ñoom laa am. Mais man fu ma sant nit ki fi nga maanaam fi ngay yëg sa bopp rek ngay dem. Maa ngi nuyu waa école de lutte Rock Énergie ñëpp. Waaw, di sant champion yi fi nekk yëpp, di leen ñaanal Yàlla nañ dem ma nekk roi des arènes parce que kilifa gi mooy roi des arènes tey, voilà.
Mais tey Bébé Elton bu jógee Géejawaay ñëw Parcelle, est-ce que avant ngay ñëw fii am na ñoo waxtaanal ñuy sa ay kilifa ñoo xam ne ñoo lay digal ngay def, di la tere ngay def?
Mais bien sûr, waxtaan naa sama staff, waxtaan naa sama staff, waaw, parce que tey jii man ndaw laa, mais tey jii dama am ay soppe, dama bëri ay soppe. Barki Serigne Touba, àdduna ñëpp ma bëgg. Barki Serigne Saliou Mbacké, ma ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant sama doomu ndey Vétop nag, kenn du moom, barki Yàlla. Sama xarit la, démb ñoo yendu kër Modou Lo, mu defal ñu teraanga, mënoon na ko cee bañ a fekk, ñu ànd, xam nga, muy nekk nitu kese. Waaw, di sant Mbacke Faye Karbala, maa ngi koy ñaanal ak këll gi.
Di nga sant ñëpp, mais dama bëgg ñu ñëw ci biir waxtaan bi parce que Bébé Elton da nga def loo xam ne xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko. Mais da nga def loo xam ne mbër yaakaar naa musu ko def. Ci jamono bii jógee Géejawaay ñëw Parcelle. Est-ce que loolu bu amee liñ doon wax naan ay Bébé Elton dëkkul Géejawaay, Bébé Elton li muy teg ci deru Géejawaay, est-ce que loolu duñ ko confirmer?
Mais lu mbër yu bëri def nañ ko, gis nga àdduna.
Mais ci moment bi.
Déggoo li ma la wax, dama ni nit ki fi ngay amee jàmm ak salaam foofu ngay dem.
Mais Géejawaay ngay ñibbi.
Dégg loolu dama lay wax, Géejawaay laa ñibbi. Lu mu guddi guddi, mais nit ki fi ngay amee jàmm ak salaam ak fi nga yëg sa bopp foofu ngay nekk.
Mais sa ñàkk jàmm Géejawaay, est-ce que nekkul Bébé Elton moo communiqué?
Déggoo li ma la wax, man maa ngi am jàmm am salaam parce que waa Géejawaay samay nawle ñoo fa ne ak samay mbokk. De juum naa def communication boo xam waruma ko def. Yaa may dégg, génn naa jéggalu. Yàlla sax mi nu sàkk dañ koy tooñ, ñu koy baal muy jéggalu. Waaw, mais tey jii xam nga buñ tooñee sunuy nawle, Géejawaay laa dëkk, ma communiqué noo xam waruma koo communiqué, ma génnee xam ne juum naa, ma génn jéggalu ñëpp. La passé passé na quoi, li nekk sama kanam laay xool. Waaw, parce que instant nii maa ngi dégmal, xam nga, Issa Pouye ñoo war a bëre wala maa Issa Pouye ñoo war a bëre te lee mu taxaw.
Mais loolu kan moo koy dox?
Non, wax baaxul, mais en tout cas bientôt maag Issa Pouye ñooy bëre.
Mais le temps que ngay ñëw Géejawaay, ngay ñëw Parcelle, est-ce que tey comme ni nga wax nii maa ngi toog jéggalu, waxoon nga ko avant. Mais bi nga ko waxee, est-ce que ñi nga war a doxal dëgg-dëgg dem si ñooñ nga waxaloon, est-ce que def nga ko?
Déggoo li ma la wax, man kilifa ay kilifa laa yor, dem naa samay kilifa waxtaan ak ñoom. Combat fii laa ko entraîné di paas.
Combat ak Cheikh Niang.
Fii laa ko entraîné.
Yow depuis kañ nga gëj école bi?
Moo déggoo li ma la, dama ni sama combat fii laa ko entraîné. Wax a baaxul rek, génn naa fa, nan nekk ci jàmm, ma nekk ci jàmm.
Depuis kañ nga fa gëj?
Déglul, dama ni Fallou, gis nga nit kenn du ko topp ba mu sës. Dama ni ñoom maa leen di ñaanal ñu nekk ci jàmm ak waa Géejawaay ñëpp. Mais nit ki fépp foo nekk rek na nga fa gis sa bopp. École de lutte Rock Énergie laa nekk, fii laa gis sam bopp, moo tax ma ñëw fi. May ñaanal, xam nga na ma ñëpp ñaanal, bépp sama soppe, képp kuy bëggee Bébé Elton nan ma ñaanal fii. Yàlla def ma roi des arènes parce que roi des arènes moo nekk fii quoi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ma roi des arènes, waaw.
Mais soo xam ne yow ñuy wax xalima coow, yow rek lañ bindee xalima coow.
Déggoo li ma la wax, man jour bi may jour bi may judd, jour bi may judd maa ngi koy fàttaliku bu baax. Xam nga maternité bi ma juddoo, ñaari médecin ñoo doon xuloo ba nan dóorante nañ ba gaañante. Kon tey ji sa jour bi ma juddoo laalaa de. Barke Seydina Mohamed, jour bi ma juddoo maternité bi damaa juddu ba ni owee, xoolal avancé tuuti, ñaari médecin di xeex, kii dóor moroomam, kii xama kii TPR4 bi, kee gaañ moroomam. Kon c'est la différence.
Coow nga juddoo.
Coow laa, ci coow laa juddoo. Waaw, kon may sant waa Géejawaay ñëpp, aw ma seen fay parce que nu ma mel ñoom la. Maa leen di mas lépp luñ bëgg ci àdduna ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal parce que man partout dans le monde ñëpp may support. Juumoon naa def benn sortie, xam nga juum, xam nga Yàlla rek a dul juum.
Li nga def nii est-ce que du faj mer, du ñu wax faj mer?
Ban lan mooy faj mer?
Jóge Géejawaay ñëw Parcelles.
Mais fii laa gisee sam bopp, fii laa gis sam bopp, fu ma gis sam bopp laa dem. Nit ki fi nga gis sa bopp rek ngay nekk. Waaw, parce que tey jii fii man maa fi gis sam bopp, xam nga gis ni xam nga waa équipe bi bëgg nañ ma, ñu ngi ànd ñun ñëpp xàccandoo dóorandoo. Barki Serigne Touba, gis nga Mbacke Faye mi ngi nii bee topp sama doom day Karbala këll gi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ba ak waa jàmbaar ñëpp. Waaw, ay ñoom Franc góor a soog, xam nga ñëpp maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant nag le roi des arènes Modou Lo.
Modou, bi nga ko waxee da nga ñëw fi.
Non, dane ma sotti ceeg def ci la.
Yow doomu Parcelle nga, doomu Géejawaay nga. Xool lim ma wax. Yow doomu Parcelle nga, doomu Géejawaay. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, barki Sëñ Fall. Moom dafa am cof. Waaw, di gërëm Pambay bu baax, entraîneur bu mag bi ci réew mi. Benn entraîneur moo am ci Sénégal ba mu daj, muy Pambay bu roog.
Yaa ngi waxati de.
Déggoo li ma la, man li ma wax kay nëbbu ma ko.
Fi nga waxoon benn mbër moo fi am bu mag.
Non, déglu.
Loolu mooy bokk na ci lu ñu coow.
Déggoo li ma la, Fallou, déggoo li ma la. Fii nag roi des arènes moo fi nekk, muy Modou Lo.
Fi nga taxawoon ne benn mbër bu mag.
Waa, déglul, dama lay wax. Man loolu jamono bi ma koy wax maa ngi woon beneen dëkk. Léegi maa ngi beneen dëkk. Non, déglu ma maal, fii dafa am ay champ, waa ay réalité. Fii benn mbër moo fi am muy Modou Lo, le roi des arènes. Waaw, ñi si des ay ñoom Franc, Goro Sock, affaire yooyu. Waaw, benn entraîneur moo am ci Sénégal ba mu daj, muy Pambay. Barke Alxuraan. Waaw, sama mbër a ngi nii, Veto mooy sama mbër, Mbacke Faye, Goro Sock, Franc.
Mais boo ñëwee Parcelle, xanaa da ngay bëreeg waa Guédiawaye léegi.
Non, dégg kii Fallou, ma xam nga yaa ngi indi ay problème. Man waa Guédiawaye samay gaañ la, foofu laa juddoo. Yow saytaane nga Fallou, barke Alxuraan saytaane nga. Waaw, waa Guédiawaye samay xarit lan, ni ma waa Parcelle jàppee noonu la ma waa Guédiawaye.
Mais munoo xarale ñaar, munoo ŋarale Bébé Elton, da ngay nekk fenn.
Mais Yàlla Mais Yàlla moo bind doomu aadama te yamalewul.
Mais munoo nekk Parcelle nekk Guédiawaye.
Yàlla ma defal li ma am, kenn benn mbër amu ko ba lamb sosoo ba léegi. Waaw.
Mais Guédiawaye fa la empereur bi ne. Guédiawaye fa la empereur.
Wil Veto, wil Veto.
Bi la wax waaw.
Bébé Elton nekkatul Bébé Elton bu Guédiawaye wala Bébé Elton bu Parcelles. Moom Bébé Elton bu Sénégal la. C'est-à-dire xam nga la mooy problème mooy dafa génn ci kër dugg ci kër. Yaa comprendre? Fii këram la. Yaa comprendre? Ñun Parcelles moomuñu ko, Guédiawaye yi moomuñu ko, Sénégal moom Bébé Elton. Yaa comprendre? Fu ko neex dem. Waaw.
Mais yow xam nga Bébé Elton xalima coow lañ ko bindee wala muy coow coow day sori.
Léegi laa ñëw.
Waa xaaral waa léegi.
Ñoo ma dirigé lu xotteeku. Mbacke Faye ak Mbacke Faye ngi nii xola ak këll gi ak Karbala ak Beetop ñoo ma dirigé lu xotteeku. Fi mu ne xola ba léegi sama tànk yaa ngi fet fet. Fii liggéey rek moo fi am.
Mais gars yi nañ fii amul tex.
Laa ilaha illallah, man damay moroomu texel. Man réew man maay mbëru jeunesse bi. Àdduna man lan bëgg. Fii liggéey moo fi am. Loo liggéey fayew. Barke Serigne Touba.
Mais sa premier combat nga war a ànd ak waa Rock Énergie ñëw arène nationale.
La te Mbacke Faye ak Vieux Top dañoo créer tous bu bees tàq ndax Bébé Elton ak këll gi. Këll gi dafa am combat, maa ngi koy ñaanal mu am ndam ak Karbala. Waaw, ak Thiam Babel sama doomu yaay. Ñoom ñëpp maa leen di ñaanal ñu am combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Gis nga fii xàccandoo dóorandoo, gars yi dañ maa bëgg ma bëgg. Man réew mi ma bëgg, ku ma bëggul da ngay sonn nekk ci stress.
Mais gars yi ne nga bàyyi saaga yi.
Non, loolu bàyyi naa ko parce que Modou Lo woo na ma barki démb ba ma ñëw, mu ne ma bàyyi lii ak lii ak lii. Non, léegi tuus bi dama ko kere, dama ko changé.
Bu bees bi nan la?
Borom peel bi ñëw na, dina fi suul ay mbër nga gi jab raja kacce ge gen cagi jagin re mbëru Rock Énergie ñëw na, dinaa fi suul ay mbër nga gi jab raja kacce ge gen cagi jagin re mbëru Modou Lo ñëw na, dinaa fi rendi nday mbër.
Léegi mbër Rock Énergie la.
Jab raja kacce ge gen cagi jagin re mbëru Beetop ñëw na, dinaa fi suul ay mbër nga gi jab raja kacce ge gen cagi jagin re mbëru Mbàkke Fay ñëw na, dinaa fi gaañ day mbër.
Mais peel bi moom bu Cheikh Niang jël na ko.
Peel bi non, xam nga man dama non, déglul rek, damaa defar 36 peel laa defar. 35 peel yëpp laa léemu, mu des benn peel. Peel bi ma léemuwul nag moom laa fëkk yóbbu ko ay stade. Moo tax Mbàkke kii Cheikh Niang damm ci côté bi, mais suudewaat nañ lépp.
Moom dalaa daan ba
Serigne Sall non, daf maa naroon a suul, mais Modou Lo moo Ablaye Diop xaas moo tax suulu ma.
Naa suul. Jot naa suul.
Suulul dara.
Tuur na ñaari loxo dóor.
Barki Serigne Touba, instant ni li nekk sama kanam laay xool. Waaw, parce que man maa mbëru àdduna, jeunesse bi yëpp Bébé Elton la ñuy topp, borom peel bu ndaw beeg bu mag bi. Mais Issa Pouye moo am problème ak Tidiane Faye.
Issa Pouye buy ñëw.
Issa Pouye ak Tidiane Faye ñoo am problème.
Cheikh Niang daf laa daan am ci combat bi oto, am ci xaalis.
Waaw, mais may sant Yàlla, Modou Lo may na jëndal na ma oto.
Gisuñu lool.
Modou Lo jëndal na ma oto.
Ñun caabi Cheikh Niang lañ.
Ginnaaw suba lay wàcc ci conteneur bi. Modou Lo jëndal na ma oto, may na ma 1 million. Xool ko loolu, sant Yàlla. Damaa daanu ñu may sama adversaire 500 000, may ko oto. Man jëndal nañ ma 4x4 buy jar 32 millions. Ginnaaw suba lay ñëw.
Yaa may dégg, ñu may ma 1 million, ma ciy sant Yàlla bu baax. Fii dafa am ay réalité.
Mais Bébé Elton, lu tax mu daanu rek ñëpp di jubilé la la?
Waaw, mais sant Yàlla, ma yow xam nga ni Bébé Elton phénomène la. Ku mu nekk sa gox di nga xoolaat li ngay def bu baax. Yàlla moo ma bindee ni ma bindee, ma kiliñ ma 3 mètres 50, sama loxo bi 4 mètres 95.
Feeñul keroog.
Déggoo li ma la may gis nga, boo waree daanu cuune ngay doon. Man Yàlla daf maa bindee ni ma bindee, macha Allah, ma sopp ma neex ñëpp. Barke Serigne Touba, kon man bu fi yemoon sax neex na. Maa ngi sant Yàlla bu baax, barke alxuraan.
Cheikh Niang nee na da ngaa kaname, da laa yokk rek nga.
Instant nii bëggatuma wax waxu Cheikh Niang, mi ngi sama ginnaaw, waxu Issa Pouye ak Tidiane Faye.
Mais combat bi nag, coow yi ñu ci coow na ak ni nga ñëwee mu yombee noonu.
Waaw, mais may sant Yàlla, xamalu mënoon naa daan sax dee ci biir stade bi, barke Serigne Saliou Mbacke. Li Yàlla def moo gën, lii la Yàlla dogal, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Déggoo li ma la, Issa Pouye moo nekk sama kanam ak Tidiane Faye. Tidiane Faye, barke Serigne Touba, bala ma koy dóor mu daanu, ma wàqasul ko, dama koy koŋ ba pare. Lii man ba déggoo, damay koy koŋ mu dugg ci suuf si ba pare. Xam nga moom dafa gàtt, dafa neex a suul, dama koy wàqe ba mu xóot ma suul ko. Xam nga kël gee ko sut, waaw, kël gi moo ko sut, dafa neex a suul. Issa Pouye moom damay gas 12 mètres profondeur, wàq ba mu xóot, suul ko. Waaw.
Looy wax say supporters yi nekk Géejawaay, boo sa première sortie génn goo pa?
Waaw, ma déggoo li ma la wax, sama supporter yi nekk Guédiawaye, parce que léegi Bébé Elton nekkul Bébé Elton bu Parcelle wala bu Guédiawaye, man àdduna may bégee. Waaw, maa ngi sant waa Guédiawaye gi ma jóge bu baax, aw ma seen fay, di leen wax seen doom laa, seen xarit laa, seen lépp laa. Waaw, nan ma ñaanal, maa ngi fii roog.
Émission bi am na ñu.
Waaw, non, déglul, dama lay wax, maa ngi fii, man tontante waruma, maa ngi roog.
Say supporter la.
Waaw, non, déglul, dama lay wax, maa ngi Rock Énergie di jàpp sama capacaa. Barki Serigne Touba, maa ngi Rock Énergie di jàpp sama capacaa. Fii xàccandoo dóorandoo moo fi am. Maa ngi sant waa école de lutte Rock Énergie ñëpp. Ñu fi am combat, yàlla na leen Yàlla may ndam. Ñu fi amul combat, yàlla na leen Yàlla may combat, Yàlla may leen ndam. Benn coach moo am ci réew mi, muy Pambay.
Yaay waxati.
Déggoo li ma la, benn roi des arènes moo fi am, muy Modou Lo.
Yaay waxati.
Déggoo li ma la, mooy sunu patron, mooy patron Bee Top ak Mbacke Faye ak Bébé Elton. Mais lii la Yàlla dogal. Maa ngi sant ñëpp, di woo sama supporter yëpp.
Balaa ngay woote, démb seetaan nga signature bi amoon Abidjan, Reug Reug, Reug Reug, Boy Niang ak Lac de Guiers, Ada Fass.
Waaw, ma ndeysaan, ndeysaan, Mbacke Faye yaa baax, waaye kenn du yow. Déggoo li ma la, dama ni signature bi maa ngi koy rafetlu bu baax. En tout cas daal loolu rafet na. Lac de Guiers doomu Géejawaay la, xam nga, maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que man drapeau Géejawaay laay représenté, waaw. Donte
Guédiawaye ak Parcelles drapeau.
Waaw, ñaari drapeau la. Man maay seul mbër boo xam si maa yor ñaari drapeau.
Doon benn galañ sax mën na tëgg ñaari.
Dinaa ko jéem a tëgg man.
Mais loolu dina ko.
Parce que loolu la Yàlla dogal.
Koy tëggee.
Sama doomu ndey ngi ni Karbala, kaay toog fii, di ko Yàlla may ko ndam, Yàlla kaay toog nii, waaw.
Doom nday yëpp dinañ wax, mais dama ne est-ce que benn galañ mun na tëgg ñaari?
Bii la bii dina mën naa tëgg sept ndënd.
Mais noo koy tëggee?
Wa déggoo li ma la, dama naan turuki daa ni taj temps ni tel tel, barke yonent bi, lii la réew mi soxla, waaw.
Noo koy tëggee nga ne?
Déggoo li ma la, dama naan kuruku dugut kuruku dugut Géejawaay laay tëggee, kuruku dugut ku ñëw ba paase daañu gon gon tërëb ma daa gën gën kóora ma daa gën gën. Mais loolu dafa xeere, mais fii la ma réew mi xaar. Man ambiance laay dund, diine jamono, diine jamono. Modou Lo, Modou Lo mooy suñ tête de file, mooy suñ roi des arènes. Xaala rasul laay, xaala yonent bi la woot, xaala rasul laay, xaala sallallahu alayhi wa sallam. Bébé Elton mi ngi ci biir écurie, mais ambiance lay woote. Rasa xees nga ne taj maa ngi Mbacke Faye, waaw, ak Karbala ak Vetop. Ñun ambiance rasa xees nga ne taj ki ngeen rasa gën ce ki ngeen ce. Yow bu la neexee da ngay daal nga ni dara gi dara gi daa taal row taj, waaw, billah, waaw. Waaw, Modou day raw taj, xam nga moom ibaadu la, waaw, day raw taj, waaw. Modou bu ñëwee xam na la yaa xatta yaa sayda imila abala yaa xatta. Te Modou de Modou day prononcé te démb xa Dem bi mu ñu doon jiite julli. Barke Alxuraan.
Ah, démb moo la jiite julli.
Moo ñu jiite julli, laajal Mbacke Faye. Xam nga lan la wax? Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ma ni ko Modou léegi da lay prononcé, mu ni Bébé Elton ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim. Mbacke Faye xayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Mais démb Modou rey na ma, barke Sëñ Tuba. Moom xaala Rasulullah xaala sallallahu alayhi wa sallam la woon. Waaw, lay woote, man may woote ambiance maag sama doomu ndey.
Mais coow li daa bëri ci moom, ñu bëri ne non, bu safatul làmb na bàyyi làmb, bu dundatul làmb. Noo gisee ñuy wax?
Moo Modou Lo mooy làmb. Dama ni Modou Lo mooy làmb.
Ñu ne léegi dafa soofantal làmb, ni muy ñëwee saful làmb.
Modou Lo lu mu def làmb la. Barki Sëñ Tuba, Modou Lo mooy làmb. Mu nekk ci làmb. Barki Serigne Touba mooy dundal làmb. Kenn du moom. Barki roi des arènes damaa bëgg mu téye ko ba bàyyeeg moom.
Mais gars yi ñu ngi wax combat, ñi naan combat moo Balla Gaye, ñi naan combat moo ko kii Sa Thiès. Loo wax?
Dama ne ku ko làmb booleel dina bëreeg moom.
Ban nga gis yow?
Non, déggool ne dama ne Fallou sa veer ñuul yi ku ko làmb booleel dina ko bëre. Seytaane nga yow. Barke Alxuraan. Modou ku mu war a bëreel dina bëreeg moom. En tout cas daal maa ngi ci keppaar.
Combat bi jaadu ban combat la?
Déggoo li ma la dama ni
moo ci xale yi loolu la waxoon lay jël de.
Ay waay, déggoo li ma Fallou, ngir Yàlla ak yonent bi. Sa gémmiñ gi nay wax jàmm. Yow.
Dama lay wax rek lu logique. Wala yow xamoo lu logique.
Mais ku ko làmb booleel mu bëreeg moom. Parce que Modou mooy làmb. Bu bëree làmb neex. Waaw, jàmm laa woote. Sama kuddu jàmm la raaj. Waaw, Modou sax damaa woo dem ba ma ñëw Maam Mbacke Faye ak Karbala mu ni ñu jàmm la nu woote. Waaw.
Waaw, mun non Modou moom si jàmm la yàgg a dox, mais yow moom si coow rek ngay dox.
Yow Fallou saytaane nga, yow waroo woon tudd Fallou, yow ñoxor nga waroon tudd, Iblis nga. En tout cas maa ngi sant waa Guédiawaye, di sant waa Parcelles ñëpp. Aw ma seen fay. Gis nga ku ñëw équipe bi xool xam ni lu xeere la ñuy entraîné, lu wow koŋ. Barke Sëñ Tuubaa, maa ngi ñaanal képp ku nekk Rock Énergie. Boo amee combat Yàlla na la Yàlla may ndam. Di ñaanal Mbacke Faye, Yàlla na ko Yàlla may combat. Këll gi combat bi mu jëm Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ah, Soq bu ndaw.
Soq bu ndaw la.
Ah, Yàlla na ko loolu maa koy yóbbu. Maa koy yóbbu mu daan ko ci kàttanu Yàlla. Fii déggoo li ma la Mbacke, kaay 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 san. Waaw, sama doom day maa ngi koy ñaanal. Waaw, sama kaay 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 kaay. Waaw, kaay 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 kaay. Non, ndigal la, ndigal la Mbacke. Sama xama ne waaw
Mbacke, Mbacke ñëwal toog nii rek.
Mbacke ngi nii sama doom yaay, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat. Waaw combat.
Am na combat moog soq bu ndaw.
Soq bu ndaw, Yàlla na Mbacke Faye daan soq bu ndaw jël bu rëy. Waaw, sama copain Robel, Yàlla na ko Yàlla may combat, Yàlla may ko ndam. Thiam Babel, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu fils de Petit Lo, sama doom ji, Yàlla na la yow man maa la yóbbu. Yow da ngay daan ci kàttanu Yàlla. Maa ngi sant waa Géejawaay ñëpp, di sant waa Parcelles. Aw ma seen fay parce que macha Allah lii ñu def dafa naaj. Man lii day wane ni man fépp laa bokk. Barke Alxuraan. Man Bébé Elton du Bébé Elton nu Parcelles, du Bébé Elton nu Géejawaay. Sénégal ñoo may bégee. Waaw, man ñëpp may consommé comme ni ñuy consommé spaghetti, noonu la may consommé. Man damay lekk 16 500 spaghetti, pomme de terre baxal 11 000, pomme de terre frite 11 000, 14 brochette, 8 nenu baxal, mayonnaise 3500 ak ñaari butéelu ketchup. Dinaa fi dóor mbër mu dee, ma wàq ba mu xóot 13 mètres profondeur, ma woo Karbala mu ñëw jullee ko ba pare ak Mbacke Faye ma suul.
Jaajëf Bébé Elton.
Profondeur biir bi 9 mètres la xóot ci biir, largeur biir bi yaatuwaay bi 4 mètres 40. Laax bi damay lekk 13 mètres. Borom peel bi ñëw na dina fi ray ay mbër nga ke jabra jakate ke tegi jegin rëng. Jaajëf waay, maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp.
Jaajëf.
Sant képp kuy bëggee Bébé Elton, maa lay sant bu baax di la gërëm. Di wax réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, parce que lu dul jàmm jàmm ko gën. Barke Serigne Touba, maa leen di sant, di sant waa Rock Énergie, di sant waa Guédiawaye, aw ma seen fay, nu ma mel ñoom la. Waaw, mais lamb nag moo demee nii, nit ki fi nga gis sa bopp foofu rek ngay dem. Mais maa ngi sant waa Guédiawaye di leen gërëm, di sant waa Rock Énergie bu baax di leen gërëm.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi ñuy suivre, noonu la demee. Mbokk yi, Bébé Elton moom lañ àndaloon. Waaye lii nag xam naa gars yi buñ ko gisee.
Dinañ gën a coow, dinañ gën a coow, dinañ gën a wax, waaye lambu ak lii moom moo ànd. Gis nga lambu dañuy waxtaan ci xel, ñu waxtaan ci mental. Gis nga lambu chaque jour am na foo xamante ne buñ ko fa yóbbu. Lambu foo la ak kaf ak ree. Bébé Elton foofu la nekk, xëy na am na grandeur def loo xam ne waru ko def, mu ne man li ma def waru ma ko def, mu jégalu. Mais tey am na loo xamante ne si Fallou du moom moo koy def Bébé Elton, wala Bébé Elton moom moo koy def Fallou, muy doon tayeef. Te nit ki am na mu def tuuti nga jégal ko, parce que sunu borom moom mi ñu sàkk ñun dañ koy tooñ chaque jour te dañuy jégal. Kon tey nit bu defee loo xam ne waru ko def, bu jégaloo nañ ko jégal ci ixsaan, jégal ko ci yërmande. Coow nag moom munul ñàkk ci làmb, parce que làmb ñoom fi ñu toll, muy Bébé Elton, muy Amadia, muy keneen ak keneen ak keneen, ñoom seen làmb foofu la toll, dañuy coow. Kon am na loo xam ne bu ñu leen ci topp tey, Bébé Elton nee na moom jóge na Géejawaay, Balla Gaye ñëw na Rock Énergie, mais moom xëy na moom loolu la sentir moo tax mu def loolu. Li tax mu def ko nag, am na ay kilifa, am na ñoo xam ne ñoo topp ci ginnaawam, mais lu mu ci munti xew dañ ko jël si woon pour waxtaan ak moom. Waxtaan bi ñu waxtaan ak moom nag lii lañ ci bëgg, day soulager ay supporters am, day soulager ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre. Mais làmb ak lii ñoo ànd, après ñii ànd ñooy bokk ndey, ñooy bokk baay. Ku seenaan mbëri Abidjan démb ca Côte d'Ivoire, da ngay xam ne kuy wax ci mbër ak moroomam wala kuy wax ci leneen ak leneen, yow yaa fay jaay paañ, parce que ñoom ñëpp benn la ñu doon. Fu ñu daje ñooy bokk ndey, ñooy bokk baay, benn tàkkusaan moo leen di boole. Bu jeexee jeex na, noonu la demee. Ñu ngi bëggee ñëpp ñu doon seetaan di leen kontaane. Jaajëf.
Na Elton ñëw na, la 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 la, Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, Rock Energy boy, Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, Rock Energy boy. Voilà. Jërëjëf, maa ngi sant Modou Ibadu bu mag bi, borom xaala Rasulullah xaala sallallahu alayhi wa sallam.